Salaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey ñu ngi fii ci Guéoul janoog ki nga xam ne mooy doyen, ki nga xam ne mooy doyen Guèye. Ñu nekk ci waajantelu ubbite école yi. Ngeen xam ne jamono yëpp école yi dañ ko tëjoon, ñu fas yéene ko ubbi le 2 nag. Ñu fas yéene waxtaan ak moom naka la ñuy dundee ubbitu école bi ak naka la ñuy waajalee école bi ak yan matuwaay la ñuy jël bu école ubbee ci diggante xale yi, njàngale mi ak kaaraange yi nga xam ne joxe nañ ko ci ñoom, nan lañ fas yéene doxale ak ndax ñi ngi matuwaay yi war a ñëw yëpp ñëw nañu. Kon ñu nuyoo moom, jox ko kàddu gi mu leeral askan wi li nga xam ne moom la ñu nar la doon incha allah. Doyen Guèye, nuyu nañ.
Asalaamaaleykum waa Guéoul Art TV, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñoo ngi nuyu waa bokki internet yëpp, di nuyu waa Guéoul. Bon, li ngeen wax ni dëgg la. Xam nga la communauté éducative, notamment le ministre de l'éducation nationale, foofu la ñu commencé, dafa décider ñu ubbiwaat école yi le 2 comme ni nga ko waxee. Bon, ci boobu ouverture nag le 2 bi daf du concerner élèves yëpp, mais une partie des élèves mooy ñi nga xam ne ñooy def examen. Par exemple au niveau de l'élémentaire mooy élèves CM2 yi, bon au moins ak secondaire mooy troisième ak terminale yi mooy ubbi. Bon, sur ce nag gis ngeen fan yi coow li bari na, mais li ñu bëgg lépp mooy ñu ubbi ko comme ci contexte bi nga xam ne nii moo installé wu nii, parce que kenn ku ne xam na ne mbas mi dafa wër àdduna, moytu bi bari na, risques yi bari na. Ci loolu nag ministre bi ne nan fexe ba sauver année scolaire bi. Sauver année scolaire bi nag dañuy commencer ci ñi nga xam ne ñooy def examen. Loolu daal mooy li nga xam ne nii mooy li actualité bi tey. Bon, ni ñu koy ubbee tamit dafa am nu ñu koy ubbee, ndaxte du ñu ñëw rek daal di ne maître CM2 bi wala professeur bi nga xam ne moo yore cours classe bi entière, ñu ne leen da ngeen di dem dugg ci classe bi jàng en kii nombre boobu, parce que kenn ku ne xam na ne ñun suñu classe dafa pléthorique. Da ngay gis classe bu am 60 élèves, yii classe 50 élèves, yii 40 élèves. Mesure ministre bi ne kon léegi daal li ñuy gën a kii pour respecter distanciation yi entre élèves yi, nan fexe ba au maximum classe bi 20 élèves moo ci nekk. 20 élèves yooyu bu ñëwee, xam nga kon maître CM2 bi, bon ma wax ci sunu côté, maître CM2 bi du moom mooy ñëw rek daal di ne day yore classe yi, day bu diviser classe am ba pare day yore ñëpp. Kon yeneen maîtres yi am nañ ci beneen rôle bu ñu joué, mooy que ne xam nga enseignant moom du CI au CM2 kenn ku ci nekk war nga mën a jàngale classe yëpp. Loolu moo tax ñu ne léegi kon dañuy seetaat beneen maître boo xam ne am na profil, ñu joxoon ko yeneen cohorte yi, parce que suñu defee ay cohorte 20 20, maître CM2 bi kese du ko mën a gérer. Yeneen maître yi kenn ku ne da ngay gérer benn cohorte pour ñu mën a respecter distanciation yi, parce que table banc yi nekk ci biir classe bi en général dana nekk ba 25 table banc. Loolu mooy norme yi quoi. Bon, ci kaw loolu aussi ministre bi lu muy wax mooy que ne balay ñuy mën a ubbi il faut ñu am ay masques pour élèves yi, ay masques pour enseignants yi, ay thermoflash pour di contrôler température ña fay présenté wu ñëpp, di mën a jël également ay mesures d'hygiène. Par exemple sooy dugg da ngay raxasu, sooy wàcc aussi da ngay raxasu. Si kaw loolu nag ñu ne il faut ñu changer emploi temps yi. Emploi temps yi bi ñu ko changer, lu mel ne éducation physique nga xam ne moom élèves yi en général bu ñu koy def dañuy regroupé wu, dañuy jaxasoo, ñu ne boobu nañ ko éliminer pour le moment, provisoirement éliminer nañ loolu. Waaw, léegi emploi temps bi également élève bi ñu ne comme journée continue la ñuy def de 9h à 13h, léegi heure bi noonu la, dana am 15 minutes de pause yoo xam ne nii élève bi du génn sax classe bi, mais day def pause rek toog place am, mais du am regroupement ci biir classe bi aussi. Il faut ñu respecter distance yi.
Ci kaw loolu nag, xam nga bu ñu nee dañuy respecter distance yi, xam nga élève moom en général danaan day tooñ morom ji: abal ma lii, abal ma lii, matériel beeg yooyu. Ñu ne élève bu ci nekk na fexe ba am sa matériel personnel ba nga xam ne abante bi du am. Beneen affaire bi ñu des mooy parents d'élèves yi ñu veiller à ce que élève bi bala ñëw école mu ndékki ba suur, parce que du indaale ci ndékkeem école. Njaay mi ñu doon jaay ci alentour école bi, ci buntu bee côté yi, moom njaay mépp day dakk, kenn dutu jaayati ci kii bi, parce que élève bi sax dutu génnati. Léegi bu ñu ñëwee dañuy ñëw ba ñëpp ñëw, dañuy daal di tëj cour école bi, kenn dutu génnati. Loolu ay mesures la yu ñuy teg. Booy dugg da ngay raxasu ak saabu. Léegi yeneen maîtres yi nga xam ne yoruñu classe nag, ñoom ñooy veiller ci hygiène bi.
Waaw, ñu gis ne le 2 mai c'est le te li ñu jotoon a wax mooy ne classe yi nañ koy pomper, defar ba mu set, te bu ñu rombee école gisuñu ne daanaka jéemagu leen fa dara, ndax matukaay dafa ñëwagul wala yéen a waajagul rek pour dellu foofu?
Waaw, foofu ñun li nga xam ne ni moo nekk suñu disposition bopp mooy fexe ba am ay rencontre, parce que am na benn plan opérationnel de suivi kii bi, reprise bi. Plan opérationnel boobu ñun am na lu ñu ci war, mooy il faut que équipe pédagogique yi concerté wu, kenn ku ci nekk ñu jox ko rôle bi nga war a am. Il faut mu am loo xam ne nii mooy comité Covid 19. Comité boobu mooy saytu li ñu fa indi, li ñu fa indiwul, lu manqué, lu mat. Chaque fin de semaine dañ koy évaluer sur le plan organisationnel, sur le plan matériel ak sur le plan pédagogique. Yooyu yëpp day am. Dañuy suivi les manquements, ce qu'il faut améliorer. À chaque fin de semaine, envoyer un rapport au niveau de l'IEF. IEF xool ba xam day valider ñun li ñu ko proposé wala am lu ñu proposé, ñu doog a continuer ci loolu.
Ndax li nga wax mu nekk jafe-jafe ci yéen, ndax dafa mel ne information bi des na jàll, comme genn xale bu nekk bu ñëwee rek amul abante, te xale yi xam ne dañ ko habitué, alma bic, alma craie ma bind, alma ardoise, yooyu xale yi habitué nañ ko. Est-ce que pour ngeen dindi ko ci ñoom automatiquement dana yomb ci yéen ñiy jàngale?
Waaw, dana jafe, parce que ñun pour ñu mën a jàllale information boobu, en tant que directeur, les directeurs de la commune de Guéoul def nañ benn rencontre ensemble, boole convoqué waale président CGE yi, convoqué waale aussi waa SCOFI. Boo gisee tey am na benn kii buy jàll te rajo Guéoul, ci loolu lay wax, sensibilisation boobu lay wax. Booy déglu rajo Guéoul, presque toutes les 4 heures dañ koy teg. Le matin presque dana jàll cinq fois dans la journée pour sensibiliser nit ñi, parents d'élèves yeeg jigéen yeeg, ci lii ma la wax lépp, ñu xool nu koy def, parce que loolu lépp da wax nañ ko ba teg ko. Bon, sur le plan matériel, état am na engagement yu mu jël, parce que nee na dana joxe masque à raison de trois masques par élève, dana joxe ay thermoflash. Par exemple ñi amoon benn CM2 danañ am benn thermoflash, ñi amoon ñaari CM2 comme Guéoul 1 danañ am ñaari thermoflash, parce que foofu la effectif bi gën a mag. Dana joxe aussi, nu ñu ko waxeeti, benn paquetu saabu. Yooyu la, ay masques ak masques yeeg thermoflash yeeg yooyu. Loolu la état bi ne moom incha Allah bala ñu reprendre wala élève bi di dugg ci classe bi, il faut loolu am. Actuellement nii, le ministre doit être à Guéoul aujourd'hui ak Saint-Louis. Fan yi Thiès jot nañ seen matériel. Defe naa ne tey aussi matériel bi dina ñëw ci ñaari régions yi, Louga ak Saint-Louis, parce que mi ngi wër. Bon, du côté de la mairie, maire bi jël na ay engagement, parce que comme ni nga waxoon léegi, désinfection bi, maire bi nee na moom mooy désinfecté classe yëpp. Bon, xam naa ne fii ak 2 jours normalement danañ convoquer les directeurs, ñu ubbi salle de classe yi, waa service d'hygiène ñëw def pompe yeeg yooyu, désinfection. Maire bi également nee na am na benn partenaire boo xam ne nii waxtaan naa ak moom, dana ko appuyer ci ay thermoflash. Loolu pour école yi la. Kon dana alléger un peu kii bi, charge bi, parce que benn thermoflash par classe bu ñu ko jotoon nit bala ñuy dugg, te il faut nga contrôler élèves yëpp, dana xaw a yéex. Bu ñu maire bi joxee loolu, kon dana gën a yombalaat affaire bi. Maire bi également nee na dana indi ay détergents comme saabu, nee na danañu jàppale ci saabu. Maire bi nee na comme élève bi day war a yore ay masques, danañu dimbaliwaat également ci ay masques à raison de deux masques par élève. Masques yooyu nag du yem ci élèves yi kese, parce que maître yi dañuy am ci masque yi. Mais Am ci masque yi, bu dee femme de charge am na fa, day am ci masque yi, parce que du ñu bàyyi kenn muy risqué loolu. Ku fay présenté wu dana kii.
Waaw, maa ngi lay dégg sax nga wax ci wàllu contrôle bi, ndax bu ngeen contrôlé élève mu mel ne yaram bi dafa tàng wala ngeen am soupçon ci moom, ndax da ngeen koy génne mu bañ a jàng seeti, wala da ngeen koy may yenn jours yi quarantaine ko mu door a dellusiwaat, ndax loolu du am retard ci njàng mi, du ci feeñ lool ci njàng mi?
Effectivement, ñun du ñu mën a statuer foofu, parce que suñu contrôler élève bi mu am température boo xam ne c'est en deçà de 35 wala au delà de 37 degré, ñun li ñu war mooy yóbbu ko fële ci service sanitaire bi. Sur ce plan, rencontré nañ le docteur Thiaw ba pare, moom jox nañu ay conseils, wax nañu aussi ne bu ngeen gisee lu mel noonu, yéen loolu du seen domaine, li ngeen di def mooy indi ko au niveau du dispensaire, centre de santé, ñoom ñu saytu ko, parce que du ne rek température bi dafa élevé wala dafa wàcc que ne feebar bi la. Température bi mën na élevé fekk muy leneen, parce que feebar ne lay ñëwee, comme ñoom ñoo xam loolu. Mais ñun mënuñu quarantaine kenn, mënuñu évacuer kenn, ñoom ñooy statuer. Bu fekkente ne lii jox na leen ay signes yoo xam ne nii il faut ñu faj ko, faju ñu classé ko ci Covid bi, ñoom ñooy woote waa district sanitaire départemental, ñoom ñoo koy jël si, ñu xool ñoom ba xam nu ñuy doxalee. Mais ñun foofu lañ ci yem, waaw.
Pour nga terminer, ndax niveau CM2 kese moom moo ñëw ñu def examen wala élèves yëpp ñooy ñëw dellusiwaat?
Non, niveau CM2 kese mooy ñëw au niveau de l' élémentaire pour le moment, moom kese mooy ñëw. Yeneen cours yi moom waxaguñu ci. Xëy na mën naa am affaire bi évoluer bañ sentir que ne mën nañoo tijji, ñu tijjiwaat. Bu ko defee ñu demaat dans les normes, parce que am na ay pays yu ko def. Mais nag comme dañu commencé te lii risque la, moo tax ñu ne CM2 yi kese, ñoom ñi war a def examen, bu ñu perte année bi, nañ fexe ba def examen bi mu jàll, waaw.
Kon ce qui veut dire que ni date bi ñu doon def examen bi, xaw ñu pousse ko.
Waaw, pousse nañ ko parce que date yi, bon, man yoruma samay document nii, mais am na date yu ñu avancé, mais fin juillet bi daal ci la ñu war a def examen entrée en sixième bi.
Lu am solo la.
Kon ce qui veut dire que ne actuellement nii au minimum danañ war a jàng un mois 15 jours, voire un mois 20 jours yoo xam ne nii de cours pour préparer élèves yi, parce que nag bu ñu doon wax tamit les deux tiers du programme jàngoon nañ ko avant ñuy arrêté. Li des ci programme bi, wax dëgg Yàlla, benn trimestre rek la. 3 mois la ñu waroon a jàngaat, defaat examen. 3 mois yooyu nag presque moom ci mois de juin bi la ñu waroon def examen. Léegi danañ ci tegaat nag pour rattraper ce temps perdu là. Léegi maîtres yi danañ jéem a xool kenn ku ci nekk nga joxe sa maximum de soi-même pour que élève bi au moins mu am niveau boo xam ne ni bu demee collège dana mën a suivre. Waaw, loolu daal mooy en gros loo xam ne nii mënoon naa ko ci wax.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi may tëje mooy di wax askan bi ne lii lu bees la, kenn ñaanu ko woon Yàlla, mais comme sunu borom andi nañ ko, andi na ko, nan ko jàppee ni mu ñëwee, parce que kenn mënul tëj école yi rek éternellement. Kenn xamul ne maladie bi suba lay jeex, kenn xamul ne déwén lay jeex. Kon te njàng moom faw moom. Kon nag nañuy jël les mesures barrières, ñu teg ko di ko suivre scrupuleusement ba nga xam ne Yàlla dimbali ñu ci ba cas duñ fi am benn cas. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, jusqu'à présent Guéoul kenn tuddagu fi benn cas, Yàlla bu mu fi am. Te am nañ yaakaar ci ne bu ñu respecter les mesures barrières comme ni ko waa service de santé yi waxee, defe naa ne bon mën nañ ci génn daal. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli xéwal yi, jëmale leen ci kanam.
Macha Allah.
Ak ouverture bi moom am na ci ay aspects yu bëri yoo xamante ni nguur gi annoncé na ni alors dana ko mettre en œuvre, dana ko teg en œuvre. Mais alors bu fekkente ni wàllu hygiène daf ciy am, wàllu sécurité daf ciy am, te yooyu yëpp dafa am ay mesures d' accompagnement yu mu war a àndal. Yooyu la nguur gi annoncé ni dana ko dugal, lu jëm ci wàllu gel hydroalcoolique, lu jëm ci wàllu ay lave-mains, lu jëm ci wàllu masque, ñett pour élèves yi ak ñett pour benn jàngalekat bu nekk. Donc nga gis ni du doon matériel boo xam ne lu yomb lay doon. Il va falloir donc que disposition yëpp état bi jël ko. Mais nag état bi aussi dafa nekk en collaboration ak ñi nga xamante ni ñooy les collectivités territoriales. Ñooñu ci boppam dafa am rôle bu ñu war a jouer. Jàngalekat yi ci seen bopp maintenant à leur niveau ak directeurs yi ci kanam war nañu gisi CGE bi, war nañu gisi président parents d'élèves yi, war nañu gisi comité de femmes yeeg jeunes yi nekk ci association yi nekk ci dëkk ba.
Former yi nga xamante ne moom la ñu tuddee comité de veille. Comité de veille boobu mooy dimbale jàngalekat yi ak directeur bi ci école bi, parce que day démarrer ci kër ga, ci xale bi bu ñu koy defar, bu ñu ko joxee goûter, yoon bi nan la ci war a comporté woo, parce que yoon bi dañu ni ko na nga waaxu, bul ànd ak kenn, boo dugg see ci l'école bul jox kenn sa loxo, duggal rek nga toog sa place directement. Bu récréation jotee sax, sa ndékki da nga koy indaale, boo génnee na nga ko lekk, na nga dellu si waat toog. Jàngalekat bi sax tere nañ ko benn morceau de craie bi nga xamante ne dañ koy liggéeyee, ñaari élèves jëlandoo ko ci benn classe. Donc mu leeral ni mesure la yoo xamante ne dafa xaw a strict te sévère, mu laaj maintenant góorgóorlu ak farlu bu baax ci wàllu jàngalekat yi. Jàngalekat yi aussi dañu am rôle bu ñuy jouer ci seen biir, parce que école bi ñëpp mënuñu yorandoo classe CM2. Donc bu dee école 12 classes la, ñaari classe CM2 moo fay nekk, donc ñaari maître la ñuy convoqué. Maintenant solidarité bi nga xamante ne day am nag dans le côté professionnel mooy que ne directeur bi dana waxtaan ak jàngalekat yooyu, kenn ku ci nekk bu ñëwee classe bu nekk ñu def ko par cohorte de 20, ñëpp jàpp ci. Yeneen jàngalekat yi yorul classe CM2 sax dañuy ñëw, parce que dañuy bokk ci comité de veille école bi. Bunt bi école bi bu amee ñaari bunt, kenn dana nekk fii, parce que fii la ñuy jaare bu ñuy dugg, mais bu ñuy génn dañuy wëri jaar feneen. Dana ko am koo xam ne day nekk ci toilette yi, mooy surveiller benn benn la ñu war a duggee ci toilette yi. Dana am koo xamante ni ci cour bi lay nekk, mooy surveiller xale yi ba kenn du def ay regroupement ci biir alentour école bi, la même chose. Dem ci koo xam ne nag day chargé wu ci relation école bi, élèves yi ak parents d'élèves yi ci kër ga, ci pour jàppalante bi gën a yomb. Alors maintenant am na ci mesure yooyu nag, fii ñu nekk ñun suñu gox bi ñu nekk, dafa laaj aussi ñu am tuuti ingéniosité, dafay laaj ñu am ingéniosité bu baax, am xarañ pour def ko, ndax matériel baak la muy laaj fële foo xam ne fu mel ne Dakar wala Saint-Louis amul fii. Te lii nga xamante ne moom lañ sëf collectivité territoriale yi aussi dana metti, parce que bul fàtte ne bi mbas mi dugg see rek, collectivité territoriale kenn ku nekk da nga jël loo am commencé def sa askan. Te bi mbas mi ñëw mois de mars la, kon période boobu fekk na commune yoo xam ne ñu ngi doog a wote seen ay budget. La ñu amoon lu ci ëpp dañ ko jël defoon ko ci mbas mi, ci dimbale nit ñi ci soudure vers alors vivre yi, ñu jëlaat li tegaat ko seen kaw. Moo tax ba fi may wax ak yow nii, man tegaguma sama bët école bu ñu pompé, tegaguma sama bët matériel bu ñu réceptionné ni lii pour reprise bi la. Mu des mbiru convoi bi ñu war a convoyer jàngalekat yi ak élèves yi. Bus yi gis nga leen ñi ngay dem di ñëw, yaa ngay gis bus yaa ngay dem di ñëw, mais fi bus yi di taxaw di dem di ñëw sax am na fa rassemblement boo xamante ni rassemblement bu jaaduwul. Donc sacrifice bi nga xamante ne moom la ñuy laaj mooy que ni jàngalekat yi ñoom tam dañu xam ne fii mu nekk c'est la nation qui appelle, c'est leur devoir, loolu la ñu war a accomplir. Ñoom tamit loolu la ñu xam ba bu ñu leen joxee rendez-vous ci béréb, ñoom ñëpp dañuy ñëw dajaloo fa, yéeg ci oto yi dem liggéey. Bu ñu demee liggéey nag, nga la nañu am prudence, parce que nañu xam ne ñoom itam ci ay famille lañ jóge, ci ay famille lañ war a dellu si. Prudence daal, la prudence daal est de mise. Kenn ku ci nekk wàll bi nga ci féete, alors nga def ko, bu ko defee Yàlla suñu borom mën nañu dolli sutura.
Ñu gis ne te da ngay laaj lu bari dañ koy bañ bu leen si xale yi élèves yi bu ñu waree jàngi ñu ne 9h, am ñoo xam dinañ ñëw 8h30 wala 8h nangam. Ndax bu ñëwee dañuy dajaloo foofu ba 9h ñu door a dugg ci classe, wala dañuy ñëw automatiquement rek ci 9h bi ñu dem dugg ci classe?
Très bien, mooy li ma la wax. Donc ci comité de gestion bi am na ci koo xamante ne day nekk en alerte, moom mi ngi ci buntu école bi. Bu xale yi yegsee, ku yegsi rek da ngay jubali sa place toog, amatul trimbale ci cour bi, amatul leneen. Même récréation yi dañu ne dañ koy def par compte-goutte, dañ koy def par secteur. Du ñëpp la ñuy bàyyandoo rek ñu groupe boo génnandoo ci cour bi nekk. Non, non, le maître de service wala les maîtres de service lay doon. Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci cour bi, ñooy veiller à ce que ñaari élèves sax duñu taxaw. Kenn ku ci nekk sa goûter da nga koy indaale, boo ñëwee da ngay taxaw ci benn place fa nga koy lekke, boo paree doo taxawaalu ci cour bi, da ngay demaat dugg sa place toog, ñeneen génn. Donc entrée bi ak sortie bi ci école bi dañ koy réglementé, day am jàngalekat bu taxaw wala koo xamante ne day bokk ci comité de gestion bi boo xamante ne day toog, parce que dispositif lave-mains yi il faut que mu am ku leen di saytu. Bu ñu yegsee rek raxasu d'abord doog a dugg ci classe bi, bu ñuy génn raxasu, ku ci dem toilette ñëw raxasu, wut ay torchons yu ñu fompo. Hygiène bi daal xam naa ne moom nit yi am nañu ci connaissance, am nañu ci xam-xam. Lenn rek moo ci des maintenant mooy conscience bi xale bi am. Xale bi ban conscience la am? Dafa tàmmoon di fo ci yoonu école bi ba ci këram, wala yoonu wala këram ba ci yoonu école bi. Donc yooyu également mooy rôle parents yi nag, foofu la ñu war a intervenir, fexe ba wax xale yi ni leen bu leen xasee génn rek jubali leen seen objectif, bu leen wàññeeku. Te parents yi aussi ñu leen di wax xale yi bu ñu ñibbisee, yére yi ñu sol dañ ko war a simmi, wékk ko ci naaj bi ba mu tàng, ñu lem ko, fëgg ko ba mu baax. Tam masque yi bu dee ay masque lavable la, heure bu xale yi ñëwee nañu jël yëpp fóot ko, Weer ko, buñ ci mënee teg fer passé sax mu tàng, microbe bi dañ, ñu jël ko ranger leen ko. Ñu veiller à ce que xale yi masques yi ñu am ñu koy changer, di weer seen yëre yi, di désinfecter seen dàll yi yëpp, di ko fëgg.
Waaw, ñu dégg ne sax booy xool classe bi ñu daan nekk élève boo xam ne tey ñu gis ne dina nekk élève boo xam ne bu naa la xamoon ñu koy jàngal ci kii ñu jékki-jékki gis bu naa peut-être keneen ñëw ci kanam taxaw, ndax du indi jeu ci biir njàngale mi.
Absolument, dana ci am. Loolu moom dana affecté yenn élèves yi, parce que élève bu primaire dafa baaxoo yore benn maître rek muy continuer ak moom. Mais bu dee élève bu CM2 yi nga xam ne léegi dafa am pendant un certain temps benn dispositif boo xam ne dañ ko def ci biir école yi, solidarité la bu fi yàggoon, boo xamante ni même bu fekkente ni benn maître la moo yore CM2 bi, équipe pédagogique bi yëpp dañuy regroupé wu di joxe ay cours de renforcement ci classe boobu les lundis, mercredi ak vendredi, parce que résultat wu classe CM2 bi dafay refléter image école bi. Moo tax jàngalekat bu ci nekk daf ci daan jouer partition. Dana xaw a woyof ci classe CM2 yi parce que alors tàmm nañ ko def ci yenn école yi. Mais nag quand même dana am ñoo xamante ne ni ñu daan dégourdiwee ci seen kanamu enseignant, mën nañ ko bañ a def bu ñu gisee beneen enseignant bu bees taxaw seen kanam, bëgg a partager ak moom le même programme. Loolu dina ci def tuuti, peut-être que mën na ci def entorse, mais mi ngi dépendre également ci pédagogie maître bi leen di yore, parce que yow mi ñëw taxaw ci ay kanamu élèves yi ba il faut nga jox leen confiance, il faut nga wax leen ni la à situation bii moo tax alors ñu adopté ñun bi situation. Yaa leen di jox confiance, yaa leen di pousse, nga jox leen alors une bonne pédagogie ba mën a jàllale les enseignements apprentissage.
Ñu gis ne ci wàllu examen yi, ñu gis ne ay élèves booy xool ki nga xam ne élève yi nga xam ne da koy def dafa war a laaj njàng mu xarañ quand même, ki ko yor dafa war a nekk koo xam ne ku xarañ la. Te booy xool école bi, niveau yi jàngalekat yi, yaakaar naa ñëpp tolloowuñu. Ndax da ngeen opté ñii rek ñoo war a jàngal ñi nga xam ñoo war a def examen bi, tànn ñooñu maître yi nga xam ne ñoo war a ñëw, wala da ngeen di ñëw ku ñëw rek mën nga yor classe bi?
Waaw, loolu laa lay wax rek. Gis nga, équipe pédagogique moom, jàngalekat moom jàngalekat la tudd, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak formation bi nga suivre, alors war nga mën a classe bu ñu la affecté, fu mu ci mënti doon, nga exercer fonction bañ la fa jox. Mais ci biir équipe pédagogique bi dana ci am ñoo xamante ni directeur bi ci boppam, de concert ak maître bi nga xamante ni mooy yore CM2 bi, mën nañu def seen ay choix, porté ko ci Alpha par exemple, ne Alpha est un enseignant troisième étape, daf ko tàmm di yore, daf ci am routine, daf ci am technique, donc nañ ko jox Alpha mu gérer. Mais maître yi ci école bi ñëpp war nañu am disposition, ñëpp am nañu disposition wu conduire des classes de CM2. Mais nag am na ci ñoo xamante ni des fois dañ ciy spécialisé wu. Par exemple, day gis maître boo xam ne day toog pendant 5 ans, 6 ans wala 10 ans boo xamante ni troisième étape rek lay nekk, diggante CM1 CM2 rek lay valser. Donc kooku huilé bi muy huilé, ratax gi muy ratax ci moom du bokk ak koo xamante ni day toog 4 ans, 5 ans nekk troisième étape. Loolu rek mooy indi différence yi, mais sinon ñoom ñëpp ils sont aptes à conduire des classes de CM2. Bon, wax rek ni disposition yi moom dañ ciy dellu di ci ñaax ñëpp. En premier mooy les autorités locales, nañu fexe ba li ñuy indi ci école yi, nañu xam ne seen ay doom ñoo fa ñëw également, nañ ci def seen kéemtalaay kattan, matériel bi yegg si à temps. Désinfection bi ñuy wax, nañ ko def à temps, mettre nit ñi à l'aise, enseignants yi à leur ñoom tamit à leur endroit, ñu wax leen ne leen alors nañu jël seen ay dispositions ba nga xamante ni duñ ci def benn faute administrative, mais tamit dinañu aar seen bopp, aar potasse yi ñu leen jox, aar également seen njaboot, parce que ñoom aussi fa la ñuy dellu. Loolu, jërëjëf.
Sama xam-xam soriwul ci njàngaleeg yooyu ndax bokkul sama métier, waaye nag yàgg naa am ay élèves de yi may jur ak ñi ma yor. Lu xaw a jafe la nag, ndax gone moom bu dara xewul sax contrôler ko dafa jafe, surtout nag lu mel ne jàngoro bi. Waaye day loo xam ne lii mënees su ko bañ a def te yomb la def. Donc xam naa ne ñenn ñi dañ ne ñoom dalul seen xel, dañuy téye seen doom seen kër. Suñ la expliqué dafay yenu maanaam. Ñi des ñoom nangu nañoo jël risque bi yóbbu seen i doom mu dem. Waaye xam nga li ci doy waar mooy jàngoro ji moom fu mu dem dañ ko fay yóbbu. Te xale yi moom gis nañ ne Yàlla may na leen ci chance, bu fekkee amuñu jàngoro ju métti ju ñu fekk ci ñoom rek daañu ci génn ñoom ñaare, wala sax du leen sonal.
En tant que parent d'élève, est-ce que amul tiit maanaam bàyyi sa doom mu dem di jàng ji waat encore ak yooyu am na?
Waaw, loolu moom dalul xel, dal xel moom defu ko, ndax xale moom ci biir kër ga sax mënoo ko yemale, waxuma laa nag bu jógee ci mbedd mi, waxuma laa nag bu demee ci école ba. Masque bi nga ko takkal sax mën na dem bu yàgg seen morom ne ma xool sa masque kii, maa la gën a kii masque, ñu échangé te masque. Kon loolu moom, waaye nag comme mëneesul a tëj école yi, Te gars yi xool nañ ne il faut ñu tijji école yi ndax ne bëgguñu année bi niil. Ah, ku mu dal sa xel nga yónni sa doom rek, ku mu dalul sa xel nga bàyyi. Waaw, man nag Yàlla dogal na aw ma doom bu ndaw, samay doom ñooy ci université, mais Europe lañ nekk te foofu moom dañuy toog seen kër di jàng, foofu amuñu problème boobu. Waaye daal ci gone yu ndaw yi jiital daal man dalul sama xel wax dëgg Yàlla, waaw, dalul sama xel. Waaw, jërëjëf, waaw, dalul sama xel déedéet.
Kon yow lan nga xalaat kon ci maanaam?
Ah, ñu bàyyi ba yëf yi gën a sedd rek.
Maanaam ñu bañ a ubbi classe yi wala?
Waaw, wala bu ñu ubbi sax ñu ubbi école yëpp rek, parce que affaire bi moom wax dëgg Yàlla dafa logique, ubbil ñii bàyyi ñii moom sottiwul, moom da ngay ubbil ñëpp wala nga bàyyi ñëpp. Waaw, boo ubbee école yi, ubbi daara yi, ubbi leneen, comme ubbi nañ jàkka yi, ubbi marché yi, nañ ubbi lépp rek. Tey di woo koy ka ñaan rek ak baxalum ngeer di naan, man gisuma fi leneen. Parce que jàngoro joo xam ne ji kenn xamul lu koy faj, kenn ba léegi kenn newul ne lii moo koy faj. Ah, donc li ci des, comme président nee na ñu jéem a jàng dund ak jàngoro ji, nañ ubbi lépp. Waaw, di conseil nit ñi nag ñuy teey rek. Waaw, waaye ñii dem ñi toog, bu ñii demee ñi toog, ñi dem indi ko ci kër gi, coow li bari rek. Waaw, man daal noonu laa ko gisee.
Macha Allah, jërëjëf.
Donc fii ñu toll, xam nga yàgg nañu xeex feebar bi ba mu dikkee, président jël dogal ne dañuy ub école yi, mais ci biir lu la bett mën la, ci biir xeex bi dem nañ ba gis ne aussi calendrier scolaire bi war nañ cee mën a xalaat, xool nan nañu def ba ubbi ndànk xale yi mën a jàngi. Ñu gis ne aussi mënta am te amul accompagnement. Xale bi bi muy jógee këram ba bi muy agsi ci école am na lu ko war, maître bi am na lu ko war. Bu ñëwee ci biir classe yi aussi toogin nga, loolu yëpp am na comportement boo xam ne nii ak matukaay yoo xam ne war nañ ko mën a jël pour que loolu mucc ayib. Tax na boobaak léegi ñi nga xam ne ñoo sax njàngale mi ak autorité administrative yi toog di xalaat ba gis ne war nañu mën a jël élèves yi nga xam ne nii ñoo war a def examen, ñu dugal leen, delloo leen classe. Mais classe yi aussi ñu jël li nga xam ne mooy mesure barrière yi. Mesure yooyu mooy distanciation bi, raxasu bi ak aussi port masque. Accompagner ko aussi ak école bu nekk aussi mu am thermoflash. Su fekkee élève bi jóge na këram sol masque, balaa moo dugg raxas ay loxoom ci buntu classe bi dugg, te bu duggee aussi fa muy génnee bay ñibbi beneen porte lay doon. Yooyu yëpp di doon ay matukaay yoo xam ne ni, te bu toogee aussi classe bi su fekkoon 40 élèves la, léegi ñaari classe lañ koy def, 20 yi dañuy ne fii dandu, ku ci ne 1 mètre, kenn bañ a jege sa morom. Maître bi aussi kazalika, li nga xam ne ni moom moo war élève bi moo ko war. Yooyu yëpp doon ay matukaay yoo xam ne ni doon genre comportement boo xam ne dañ koy incarner, maanaam dañ koy dugal ci xale bi ak jàngalekat bi ak ñëpp ñoo xam ne nii ñoo ŋànk wàllu njàngale mi pour def tout pour mun a moytu feebar bi. Ensuite mun a jàng aussi, parce que aussi kenn naatablewul ne war nañoo mën a def examen. Waaw, te aussi calendrier scolaire bi dafa war a continuer. Ñoo ngi xalaataat aussi yan pexe aussi la ñuy def pour ñi nga xam ne ñoo des ca kër ga, nan la ñuy comporté woo, nan la ñuy def ba ñooñu aussi mën a continuer di gis seen bopp ci njàng mi malgré seen toogaay ca kër ga, ba que école saa bu tëjee balaa ubbiwaat ñëpp mun a demaat ci jàmm.
Waaw, jàng bi ñaata weer la ñu war a jàngaat ci diggante fi élèves yi def examen?
Ci diggante bi ñoo ngi wax 2 weer, parce que fixé nañu examen yi lu ci bëri mois d'août lay doon. Mais loolu yëpp gis nañ ne après sax am na yeneen i décision yoo xam ne dinañ ko jël pour accompagnement bi mun a am, pour que li ñu perte ci année bi bañ a bëri.
Est-ce que du woon maanaam ñi jàngal xale yi ñuy am ay bout de papier yoo xam si dañ koy bind di ko di sensibiliser nit ñi, comme ça bu xale yi delloo seen kër ñu mën a joxaat parents yi ñu utiliser waat ko pour jàngale ci biir kër gi?
Loolu yëpp ñu ngi ci, loolu yëpp parce que école mooy vecteur, maanaam couloir de transmission bi gën a efficace. Xale ngay wax dara mu dem kër ga du ko mës a fàtte, dem jëfe ko. Mën nga koo wax mag mu fàtte ko. Moo tax aussi jàngalekat yi xam nañ ni ci ñoom la ñuy jaar pour mën a transmettre wala Jël yenn comportement yi imposer ko waa kër ga. Xale su fekkee maître bi wax na ko, xam ne foo toll da nga war a sol masque, bu demee kër ga, xanaa yaay nag bu demee di gis nag doomam di sol toujours masque dina ko. Léeg-léeg ngay romb ay mag ñu gis la daal di fàtte ne yoroon nañu masque sax daal di porté waat, mais xale bu ko xasee incarné rek, c'est fini. Kon li nga wax lu am solo la, même ci jëf ji, ci comportement bi, dina tax mag ñu bari aussi soppi seen doxalin.
Kon yaakaar naa maanaam wàllu culture bi, yaakaar naa maître yi war nañoo mën a def ay genre lu mel ni sketch yooyu, xale yi di jàngale ci seen biir ni ñu ko mën defee, bu ko defee ñoom bu ñu demee kër ga di ko appliqué.
Xam nga njàng global la, njàng lu yaatu la. Aar boobu ngay wax mu ngi ci, xëy na ci pàcc yooyu ñoom ci seen xarañte, seen imagination ak seen innovation dinañ dugal yu mel noonu yëpp, parce que aussi loolu ay pàcc la ci njàngale, incha Allahu rabbi.